On va enchaîner directement ak coup de cœur yu Bijou. Alors Ratatati rek dégg naa ñëw na. Génn na.
Ñëw na, Pape Cheikh, mais voyage bi, comme tout le temps, dañ koy commencer à l'étranger. États-Unis la ñuy commencer ak benn son boo xamante ni en 2009 la génnoon, No Hair, Jordin Sparks ak Chris Brown. Way bi, pourquoi ñu jël ko, paroles yi? Parce que parfois da ngay bàyyanteeg nit, ngeen toog, ku ci nekk nekk sa coin di souffrir, comme ñoom ni ñu koy waxee ci biir woy bi, nooyi sax buñ ko defee du egg, parce que ki ñu bëgganteel moo leen manqué. Billaay, daw na yaram.
Non.
Seetaan.
Hey.
Ngelaw amul.
It's me. Call me when you can.
De man sax xam naa ko, man mi xamul yi.
Ñëpp, Pape Cheikh, 95 millions de vues depuis 2009 ak léegi. Te lii ci gën a touché mooy day wax ne nan nga xalaatee ni mun naa dund man kese, alors que sama àdduna, ça tourne autour de toi. Boo fi nekkul du ma mun a noyyi.
Maanaam tu es ma vie.
Tu es ma vie, maanaam daal. Et puis Nit yu bàyyante, boo leen sentir ne loolu dal na leen rek.
C'est fort.
Discuter. Ngeen delluwaat.
Et retourner ensemble.
Ñu jubal sa dëkk.
Sama dëkk Nigéria ak Tiwa Savage, kenn ci staru Nigéria yi nga xamante ne ñëpp a ko xam presque ci monde bi. Moom lu muy woy mooy Darling. Darling, woy bi benn mère buy fàttaliku coup de foudre bu mu amoon ba mu mujjee mariage. C'est un très beau clip boo xam ne boo leen amee jot seetaan leen ko, parce que film la leen di jox et ça termine de manière assez mitigée. Ñu seetaan bi ñëwaat.
Ẹ tètè o. Ẹ ṣe.
Koy seetaan da ngay am impression que court métrage lañ la tegal, parce que ci fin bi on voit des militaires qui viennent sonner à sa porte. Boo leen bëggee xam suite bi, tapez.
Et puis moi j'ai l'impression que ku jigéen ki Mami Sobel la, ah du Mami Sobel?
Peut-être moom.
Am na fit bi de dem ba Nigéria ñu filmé ko, mu ñëwaat toog ne
Tiwa Savage ñëw taxaw, sañ na lu ko raw. Boo demee Mami Sobel la. À suivre. Loolu enquête la ñuy def, Pape Cheikh, pour xool ndax moom la.
Sénégal.
Pour finir, Sénégal ak suñu hymne Ratatati nga xam ne fii yeewu leen, ku waxoon lu ëpp dañ la koy tegal. Nit yëpp di ñu laaj clip bi kañ lay génn, lan lay wax. Clip bi, ça parle d'amour, Pape Cheikh, mais amour boo xamante ne ku góor ki dafa defa defa def ba sonn, xale bu jigéen bi di ratatati rek.
Tànnkatu daal.
Ay caarax lay mujjee.
Yeah, on regarde.
Benn samedi lañ ko posté, déjà 8000 vues.
Waaw.
C'est un carton.
Kon tànnkatu daal.
Ay caarax lay mujjee.
Ratatati rek, on regarde.
Ratatati rek, dimbali ma, ratatati rek, ratatati rek, ratatati rek, oh ratatati rek, ratatati rek. Ba may lay junni bañuloo, jënd la oto ngay dawal, tabaxal la kër xiifuloo, takk ci di la wax def lu neex, loolu yëpp doy la doo dem xamuloo apprécier. Ratatati rek, soo ma waxee nga minimiser, doo dem foog ni mun nga am ku ma gën léegi. Ratatati rek, wala dese ratatati rek, ratatati rek, ratatati rek, oh ratatati rek, ratatati rek, ratatati rek. You do them, do do them, do do them. You do them, do them, you do them. Chalakatu dala foku fekk ci achara lay mujje lu wen désir lu wen du kër ay numbers maa ngi feneen dégg jama dina ni baby
On vous promet clip bi après yeewu leen. Bu journal bi jàllee ñu jox leen intégral bi, parce que bi mooy feelingu weer bi. Ratatati rek, hymne yeewu leen la, mais hymne Sénégal la, mu ngi bokk ci compilation I Love Sénégal. Ratatati rek.
Ku leen sonnal daal, may leen ko bii rek dem sa yoon, parce que léegi xam nañu loolu mooy Ratatati. Pape Cheikh, coup de cœur yi fii lay yem, mais avant ma lay delloo parole bi, damay souhaiter juste joyeux anniversaire à sama turando Khady Ndiaye, de la part de son mari Maha Konaté, qui lui dit joyeux anniversaire avec tout son amour.
Voilà, di ci.